Lu tax? Xoola, bu ma nee nit wut nga kayitu góor jigéen, wut nga lii, wut nga laa, yaa ngi dégg, preuve laa ciy am. Sama bàmmeel du ma fa njegenaayoo sama nday joor mukk ngóone ci loo xam ne pour wax nii kese kese kese. Non non, su ma bëggoon buzz, am na yu bëri yuy jaar sama loxo. Xoola, damay wax di wax ba mu sedd. Xoola, am na ñuñ fi takk-takk suuf, ma fexe ba dindi ko. Yaa ngi dégg?
Jimbori, daa mel ni appel bi ñu doon xaar jot nañu ko.
Waaw. Non, wax naa la ne bu ma tëjee affaire bi du ma wax.
Non, faa mu wax, faa mu wax moom parce que moom aussi waa xaar rek, xaar rek Jimbori.
Xoola, soo koy def may dem. Non non, xoola léegi, xoola, xaaral ma wax la dara. Non Jaañ, xoola, amoon naa problème bu mel nii.
Waaw.
Xam nga sànq ngoone, sànq dama la wax ne të ndax booy tëj kaa bi ma wax.
Waaw. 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 Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Booy tëj ma wax.
Waaw.
Nga dem ba ni ma tëj nga ma, ñaata yoon laa la wax tëj nga?
D'accord.
Du dëgg.
D'accord. Léegi léegi man maa la ko promettre.
Soo buggee non.
Léegi man maa la ko promettre. May ma rek ma laaj ko ñaar yi mu waxal ma ñaar yi rek.
Xoola jàmbaar, ma wax la dara.
Yow après yow nga ñëw doxal.
Non non, man xoola, ma wax la dara.
Jimbori, may ko mu wax rek, bu paree nga tontu.
May ma rek. Allo Adamo, maa ngi lay nuyu.
Mais
Yaa ngi
xoola, léegi continuer leen ngeen def.
maa ngi lay nuyu Adamo, yaa ngi wax ak Diagne Naar animateur, yaa ngi ci Feeling Dakar ci émission Top Cas.
Bàyyi ko mu
Jaañ.
Jimbori.
Jaañ ñaar, maa ngi lay ziare bu baax.
Non non, wax naa leen ni ma leen wax.
Waaw, yow moom da nga mën sa liggéey, dama la naw quoi.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan, jërëjëf frère, jërëjëf.
Ah.
Liggéey bu am solo ngay def, dama lay seetaan bu baax te jàmbaar nga tamit aussi.
Ndeysaan, da ngaa baax. Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf frère, jërëjëf.
Maa ngi ziare bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Mais Adamo, ka Amina Poté ak Kouthia, lan nga ma ci mën a indiwaatal tuuti?
Waa, li ma ci mën a indiwaatal mooy Kouthia woo naa ko téléphone ba nga xam ne nii démentir na ne audio yi montage la, mais man lu nu monté dama koo xam. Ba ma dégloo affaire yi ci laa xam ne du montage, mu wax ma remercier ma denc li mu wax.
Waaw.
Après ci laa contacté li nga xamante si ni moom mooy ndaw si, parce que man ci preuve laay dox. Après léegi ci laa mujj amee preuve yu bëri, am na yoo xam ne sax génnagul, ndax dèjà audio yi ay Alassane Mbaye ngi ci, ay Bougazelli, yeneen audio yoo xam ne nii génnaguma.
Ah bon?
Waaw, yëfu Pape Cheikh Diallo dama koo génnee pas pour weer Pape Cheikh Diallo, mais pour wan gars yi ne Kouthia ku bon la, parce que Pape Cheikh Diallo sama xarit la, di doomu Viviane, dama ko def lu bon.
Waaw. Waaw.
Pape Cheikh ku baax la, nit gënu ko. Nekk naa moom Paris, doomu aadama bu baax la Pape Cheikh Diallo. Li ma dugal vidéo yi du pour sa Pape Cheikh tawul ma dugal ko, dama war a wan Sénégal yi ne leen que Kouthia nekkul nit ku baax, loolu moo tax quoi.
Waaw, mais sànq
Mais affaire yi vidéo yi des na.
ah, d'accord.
Waaw, des na lu bëri daal.
Waaw, mais sànq di jël, sànq jël nañ benn animatrice bu nekkoon ak Kouthia muy Léa, moom nee na Kouthia am na habitude du def li lu mel nii, moom sax jot na subir loolu. Est-ce que yow aussi da ngay dëggal loolu?
Waaw, maanaam jot def yi ma ni ci audio yi wala?
Waaw.
Non, audio yi lépp Kouthia moo ko wax. Ay baatu Kouthia la, waa Kouthia la, amul dara lu ko monté. Man lu nu monté xam naa ko, te yéen tamit defu leen. Seen waxante dëgg rek.
D'accord.
Daanu na, daanu na.
Daanu na quoi.
Waaw.
Mais kaawu Njaay bi nag, ni mu méttee famille Ndiaye, am na famille Ndiaye sax ñu si génn di wax, sœuram génn na wax, ay frère am génn di wax di ko naqarlu.
Famille Ndiaye yi nag, li ma lay ñaan mooy bu ma leen mënoon a jot tey,
Waaw.
dinaa defaat beneen live, dama amul seen contact, mais boo mënoon a fexe ban woo ma.
Waaw.
Kaaw Ndiaye bi tamit def na lu bëri.
Ah bon?
Waaw, mais comme que génn na àdduna, yéen ñi mënuñu ko wax, mais dina am lu leeral ci live tuuti.
Waaw. D'accord.
Comprendre nga?
D'accord.
Waaw, mais daal Kouthia moom du nit ku baax. Woote na téléphone nag après di jooy pour ñu jégal ko di affaire yi.
D'accord.
Waaw,
Mais Adamo, Sénégalais yi lu tax ñu mere Kouthia selon toi? Lan moo tax ñu mere ko?
danoo mere Kouthia parce que li mu def baaxul. Gis nga audio bi mu jëlee ne Aminata Faye mu yóbbu ci sëriñ pour liggéey ko, dafa ñaaw, loolu kenn du ko def.
Waaw. Waaw, loolu ñaaw na trop.
Beneen bi ci topp mooy li mu wax ci Viviane sama yaay ji, ci laa ko meree. Viviane ku ko laal laal ma, mënoon naa koo baal jéggal ko. Vidéo koye mi nag moom laa waaj a jox ñi Kocc ne ko pour mu dugal ko, mais gars yi ak may ma naan ma jàpp ci ñii naan ma lii, te Kocc yoroon na ko bu yàgg.
Mais vidéo yi Adamo am nga ko kon c'est réel, loolu dëgg la.
Sa waay man du ma waxaatu li ma la woon noonu bu wàccoon suuf si kaw damay bañ ñu boleke ma. Waaw.
Mais Jimbori nee na gars yi dañ lay fay xaalis pour nga génne audio yi.
Waaw,
Waaw.
moom damay bañ a xulloog moom parce que Bamba daf maa ñaan avant may dugg, ma respecté ko loolu.
Waaw. Waaw.
Barke Serigne Babacar Sy. Min de man mën naa jënd yaayu ki moom audio yi.
Waaw.
Maman bi ñuy waxal nii amul koo xamante si nii faale naa la, mën naa jënd ñu bëri. Waaw, xoolal kii nu naar.
Jaañnaar, waaw.
Jaañ bu doon appel vidéo la, su ma taalee vidéo bi dinaa la woon plus de 6 000 euros yoo xam ne nii moom laay doxantoo su may génn. Barke Serigne Babacar Sy.
Sama xarit bi nag yaa bari doole nag.
Ni may wax ak yow nii damay lekk Maa ngi ni may waxee yow nii, maa ngi McDonald di lekk.
Sama xarit bi nag yaa bari doole nag.
Ndax Feeling Dakar fa laa bokk. Billahi wallahi wa taala, du ma waxantu. Ak ma suul sama ndey.
Jeex na, mais sa xarit daa bëgg a wax ak yow, Jimbori, xaaral ma jox la ko.
Non, Fall, téye ko ma wax.
Acca, vas-y, acca.
Audio yi, femme bi moo ko ko jox.
Waaw.
Jabaru Kouthia moo ko ko jox.
Nee na jabaru Kouthia moo la jox audio yi.
Ñoo ma envoyé audio yi, waaw, parce que dama leen a contacté.
Jabaru Kouthia balaa mu koy jox audio yi moom jaar na fu nekk pour joxe audio yi. Lu tax moom mu jël ko?
Waaw kay, léegi danga may, boo ma laajee xullo woon, danga may ma tontu.
Acca, tontu ko Adamo.
Waaw kay.
Ah.
Jabaru
Jox ko, jëlal téléphone bi, Jimbori, moo gën.
Micro bi, micro bi fii.
Waaw.
Photo bi ma dugal da koo naqari pour ma ne waa këram ñi ngi jooy ci photo bi. Ma ne ko man faaw ma xam kaa bi ni mu demee, ku am dëgg ma doog a mën a dindi vidéo yi. Ci leen waxee mu branché ma lépp, ma xam ne Kouthia moo nekku ci dëgg.
Waa, mais Waa, xaara xaara, ma ni.
Noonu la demee. Waaw.
Yow boo gisee ngay toog di wax ni audio yi li ma ci am kenn amu ko.
Waaw.
Jabari Kouthia moo la jox audio yi ba pare. Jabari Kouthia balaa mu lay jox audio yi, ah, jaar na ci ñu bëri pour jox leen audio yi, jëluñu ko.
Loolu wóoruma, sama bopp la.
Non, Adama.
Man da ngay wax ci man.
Adama, waa léegi xaaral ma wax la, Adama.
Day wax ci man daal, ma lay tontu.
Adama, ma wax la dara. Yow su fekkee yow su yow ma wax la dara, lu tax yow da bu problème amee, ah, nga ñawlu ci mbubu ak garaa mbubu ak caaya ak silib?
Waaw, parce que man la Adamo, man bu ma wootee Sénégal yi dina ñëw te luy leer ci man lay leer. Sénégal yi.
Mais yow, mais Adama, ñu waxtaan tuuti. Mais yow da nga am problème yow, mais lu tax mënoo ñëw ci réew mi?
Non, parce que sentir ma ko moo ko.
Non, mais waxoon nañ fii, xoola, man ak yow suñu face à face.
Maa ngi, oui, maa ngi nationalité, yor naa xaalis, fu ma neex dem.
Non, mais mënoo ñëw fi sa yaay waree nga teral ko fa.
Non, bëgguma ko, sama yaay ngi tëdd, demal suba.
Déedéet, mais sa yaay bu dee sax yow doo ñëw, parce que da nga yow da ngeen a jàpp Sénégal. Non, xaara, da ngeen di diaboliser Sénégal.
Man toll foofu. Oui, ma Jimbori, man sama yaay rek laa waxal ci man te bàyyi sama yaay.
Non, mais yow da nga am non, ma wax la dara, da nga am problème mu gis sa ndey. Man maa la ko wax, man Jimbori.
Yàlla, sama yaay mi ngi sant Yàlla.
Lu ñaaw. Non, waa Adama, xaaral ma wax la dara. Bu dee jullit nga yow, démb da ngaa war Kouthia parce que da nga kaa woo enregistré ko.
Dama ko woo enregistré ko.
Waa ba pare yow, waa li gel bi def, xoola.
Wuyu ma, da nga may déglu ma wax, bu dee dañuy waxtaan.
Mais yow da ngaa dimbale gel bi. Waa demal.
Aca, déglu ko. Aca, déglu ko.
Mën nañoo toog daan ne Adama musuma koo jot téléphone, musuma wax ak moom, bari na fi te man preuve laay doxee, noonu la demee quoi.
Waa léegi mani yow léegi, yow si sa bopp léegi, yow comme ça yow xam nga gel bi moom moo la jox audio yi nga ñëw di publier audio bi.
Waaw. Maa ko woo, mu jox ma.
Waaw.
Ma teg ko ba pare, li mu wax Viviane sama yaay ji daf maa métti moo tax.
Non, mais ku man de ku am na secret biir ne ku ko indi ci pénc yaay fenkat bi, te gis nga nit.
Ñoom la nag ñoom.
Non, da nga may déglu. Waa xaara, yow yaa indi ci pénc mi.
Jimbori, non, Jimbori.
Adama, da ngay jéem a yor jikkoy duus duus ni muy salte yépp, sàgganu gu ne fay sëgg te du boole kenn. Lii am na ñoo ko def ñu xam ni.
Atema Jimbori, audio yi génnoon.
Waa xaara, man am na kooku ma sa def ko xam ni dama la publier, nga dem ci kooku, kooku ñëw ñaan ma ma effacé audio yi.
D'accord, léegi Adamo, ati ñëwal, déglu ko, ati ñëwal.
Te gel bi, yow gel bi xam nga day jaay oto, di jaay ay terrain, di jaay ay xar.
Dama ne yow li ngay wax ni xaw ma ko, dama ne bu dee waxtaan dañuy teg affaire yi ci axe jaañ.
Waaw.
Jot ngaa dégg audio yi, waaw wala déet? Tontu ma.
Déglu. Acca Adamo, nga ni lan?
Dama ne ndax jotoon ngaa dégg audio yi, waaw wala déet?
Ba si yow de laa ko déggee.
Ci man nga ko déggee. Léegi liñ dugaloon ci TikTok bi.
Mu ne lim ci yor kenn yoru ko, wax ko loolu.
Waa li ak liñ dugal, ak am na benn extrait bu ñu dugal ci TikTok bi boobu, déglu naa ko.
Très bien, kon waaw, kon Adama dafa siiw moo tax muy xëpp waat ci kaw Adama.
Voilà.
Parce que man la Sénégalais yi di seetaan.
Te yow sax avant ngay dugal, man audio boobu moom gis naa ko ci benn groupe presse.
Merci beaucoup.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Dëgg moo neex Yàlla. Bu ne Adama yaa taal ak yaa dugal.
D'accord.
Noonu la demee.
Léegi Adamo, cas bi yow fan ngay tëjee ci cas bi, fan ngay finir di jeexale ci cas bi? Da ngay defaat live tey?
Li may tëjee ci carré bi mooy, bu ma jotee, boo fexee ba ma jot famille Ndiaye,
Waaw.
dina am benn extrait 30 minutes bu ma wax.
D'accord.
Alassane Mbaye tamit audio bi lu ñaaw la.
Alassane Mbaye moom da see wax wala dañ koo waxal?
Maa ngi ko waxal, mais moom sama waay la.
Ah, yow daal ñu sa waay doo leen waxal.
Nit bu baax la.
Waa kay Adamo, jërëjëf, bég nañ ci yow.
Kon jaa xam nga lan moo tax ma bàyyi mu avancé?
Waaw.
Li mu wax ci Viviane moo ñaaw.
Te yow xam nga ni ma mel ak Viviane. Bamba xam na ni ma mel ak moom.
C'est vrai.
Ñaaw na trop.
Dëgg la, ñaaw na, ñaaw na trop kay, ñaaw na, ñaaw na.
Ma dugal ko léegi nag, koy yi laay xool ndax danañ ko tas tey wala dañuy bàyyi ba seen.
Jërëjëf, jërëjëf Adamo, kontaan naa mon frère.
Ah wuyu ma.
Waaw.
Ñaan kontaan naa ci yow Jimbori, jërëjëf.
Jërëjëf.
Bamba, maa ngi lay
Non, man bul ma ne jërëjëf. Bugguma sa jërëjëf.
Jërëjëf.
Man du ma wax ak doomu Cheikh Dajjal.
Jaajëf, jaajëf Adamo.
Teel kii waaye doomu Cheikh Dajjal.
Saaga ba ma ko saaga woon daaw.
Teel kii doomu Cheikh Dajjal ku bon a ngi nii, dañ ko fay nii de, dañ ko fay bu nekk di traité cas.
Jaajëf Adamo, jaajëf.
Yaa ngi dégg moo man doomu Cheikh Dajjal.
Nee na nuyul ma Jimbori bu baax a baax.
Non, doomu Cheikh Dajjal du ma nuyu, yaa ngi dégg.
D'accord.
Adama Jimbori, xaw ma kañ la ñuy
Non, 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 kaay ma wax la Ngóone. Xam nga lan lañ war a def? Xoolal, su ma mënoon wax malaaka mawti mu jël ba damay dee, man bàyyi leen ak Sénégal. Parce que xam nga Ngóone.
Soxla nañ la fi ba
waa xaaral tuuti ma wax la rek. Man nan lañu ñun ñu tënkoo si yonent Yàlla Muhammad, tënku ci diine, tënku ci aada, ñuy weer ay nit, ñun ñu toog di xool.
D'accord.
Ñuy.
Oh, Jimbori, bul jooy, bul yàqu émission bi.
Jooy nag, bul yàq émission bi.
Oh là là.
Émission bi.
On n'avait pas prévu ça vraiment, ñu ngi ci jéggalu, on s'en excuse auprès de nos internautes. Jimbori jooy na, xolam moom moo tooy, mais nag c'est ça la vie. Moom il est toujours ci côté askan wi di leen défendre. Moom Jimbori xolam tooy na lool. Loolu sax day waral ñu mën a tëj bii la émission te jox leen rendez-vous incha Allah jeudi ci beneen émission topp kaa ak yeneen cas yi nga xam ne war nañ ko traité. Jërëjëf Ngoné, suba rendez-vous jeudi incha Allah.
Rendez-vous jeudi comme ni mu amee habitude di ko def. Gis ngeen Jimbori xolam dafa tooy ba bu nekk di tuur li nga xam ne moom mooy xéewal. Am mbégte ak kontante rek, macha Allah. Jaañ ñaar, yaakaar naa ne émission bi tey innové nga ko. Macha Allah, macha Allah, marqué nga say empreinte.
Jërëjëf.
Yàlla lafal cat ci saa su nekk. Du nuyuwaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, ku ci mel ne sama xarit Marème Faye Sall ak Eva Yaay Jojo.
Ñu ngi Marème Faye Sall man mel mooy Ah, xoon bi nekk pale sax nga wax ba ma ne la amaguma xar.
ba ca nant. Ak ñëpp ñoom Ami Ndiaye, Mia Diallo, macha Allah, ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon bàyyi xel. Yaakaar naa ne bëri na, demoon na ba live bi yéeg 2000 personnes. Macha Allah, mention spéciale. Kon sa dugg si am na solo. Macha Allah, ko am mbégte. Ñëpp ñi nga xam ne ñooñ doon bàyyi xel. Kon dafa guddi te gis ngeen Jimbori xol bi tooy na ba mu tuur li nga xam ne moom mooy xéewal. Di jéggalu nag lépp luñ fi wax lu safaanul, xamal ne wax moo di mel. Ndax macha Allah wax dafa metti. Macha Allah, lépp lu fi baax rek Yàlla suñu borom la. Am mbégte ak kontaan naan la teg leen foofu seen loxo, ñu dee soit ci yeneen i programme yu Feeling Dakar.
Merci beaucoup Ngoné, merci beaucoup aussi à Jimbori, sunu grand frère. Xolam tooy na moom nag, chaque jour day nekk ci wetu askan wi, moo tax lu ñu laal askan wi rek xolam daal di tooy. On remercie aussi vivement nos fidèles et inconditionnels internautes yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel bu baax a baax, di ci jiital Adamo mi dugg ci ligne bi, di ci jiital Mbaye Kouthia, di ci jiital ki nga xam ne moom moo di Alioune Mbaye comédien. On remercie aussi Léa, animatrice foofee ca ATFM. Bég nañ ci yéen ñëpp. On remercie tous les Sénégalais qui nous suivaient depuis le début de cette émission. Ça n'est tout pour aujourd'hui. On se donne rendez-vous inchallah jeudi prochain. D'ici là, je vous laisse en compagnie avec les programmes de Feeling Dakar TV, la première chaîne people et politique du Sénégal. Je remercie aussi de l'autre côté les réalisations ci ginnaaw régie bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen jox rendez-vous inchallah jeudi. Ciao à toutes et à tous, merci.
Restaurant La Falilou, yéen a ko doon laaj, ubbi waat na, taaru lool, macha Allah, ak yi plat yu délicieux, set, sell, civilisé. Mën nañ ñi daal du ngeen namati daray Sénégal ak restaurant La Falilou. Ma nga Paris, 14 rue de Sabreul, 75 010. Téléphone bi di 095 409 09 92. Restaurant La Falilou, yéen waa Paris du ngeen namati dara lu neex.
Bienvenue à votre restaurant Falilou, 75 010 Paris, the place to be. Ñëw leen gaaw, ñu ngi leen di xaar.